Que ñi koy xam dina bëri, tu vois. Mais man mii nga xamante ni may taawam bu góor, 2006 ba tey man ak sama yaay kese ñoo dëkk. Ñooy dëkk chaque jour si benn kër, muy fii Italie, France, ñooy dëkk. Te man mosuma ko gis si ñàkk fayda, mosuma gis góor seet si ko guddi, mosuma ko gis si ñàkk fayda. Donc kooku mënoo leen ko xas, parce que ñun ay doomam ak ay doomu magam, ndegam ñun la jël def mettre ñu en bonne condition, jël ay doomu jàmbur mettre leen en bonne condition. Donc kooku mënoo leen ko waxal lu bon, tu vois. Fii Sénégal, ku fi taxawaal wala ku fi def lu bon, non, xoolal, duñ la baal, say dossier la ñuy génn taf ko grand écran, ñëpp gis. Mais 14 ans ngay liggéey si télé, nit mënuñu la génne dara lu bon. Donc ñi nga xamante ni à un moment bu dee dañoo soxor, nañ xalaat Amina du moom kese la ñuy wax. Ñun ay doomam, ay mbokkam, ay sëram, ay jarbaatam, ñun ñëpp lañ nar a jël duñu sonal. En plus ñu ngi sonal nit koo xamante ni wérul. Ki ñu topp di ko sonal wérul, genre mën nañ ko teg suba stress mu dee wala. Te bu boobaa, barki Alxuraan, man personnellement du ma leen ko baal suñ jàkkaarlooyee si Yàlla de. Loolu du ma leen ko baal maanaam.
Bu leen faale.
Te
Bu leen faale, sa yaay deful dara ci dëkk bi.
Sénégal xaw ma dañoo jàngul Alxuraan, xaw ma, mais dañuy fàtte ni que tôt ou tard ñun ñëpp dañuy dee. Suñu ruu yi moomuñu ko. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Te suñ dee ba jàkkaarloog suñ borom, suñ borom taxaw, ñun ñu taxaw, jaam yi nga toog ñëpp taxaw. Bu boobaa di ngeen xam ne àdduna du dara, àdduna du dara, ay seconde la rek. Fee le châtiment est éternel, safara c'est éternel, bu dee àjjana nga dugg c'est éternel. Donc jéemal nga def sa àdduna, nga waxal nit yi lu baax, nga def lu baax ci kaw suuf ba ñu dugal la àjjana, moo gën nga topp nit koo xamante ni defu la dara, di yàq deram pour nit yi bañ ko. Nit ku Yàlla defar ba pare, mbindeef mënu ko yàq. Koo xamante ni 20 heures lay tëdd, soo duggee julli gee mooy tere mu tëdd, kooku mënoo ko yàq.
Petit Laye.
Saa suy liggéey télé, man maa koy gunge.
Man la Tata Penda.
Man maa koy gunge saa suy liggéey.
Petit Laye, taxawal. Man la Tata Penda bu Talbo Bergamo, taxawal.
Ah.
Ok. Rox, maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaye yow, kii du princesse d'amour? Waa princesse, namm naa la.
Waa kay gis nga Petit Laye mii, dama parce que gëj nga ma gis, Rox, damay liggéey, tubaab bee ma tënk, damay fayeku xaalisu jàmbur.
Dëgg la, billaay, dëgg la. Moo tax.
Gis nga Petit Laye mii, Petit Laye mi ngi may dégg, moo tax ma yéeg si ma fekkee ko, laaj ko moom ba muy am ñaata at la ko yaayam di bàyyi si man. Maag yaayam, kër gu ma dëkk ñëw nañ ma fa fekk, fekk naa leen ba Olbia Sardegna. Amina bi muy wax, bi muy nekk ci digg dooleem laa la wax, di wax kuy sa Talbo Olbia, jël ay millions, jël kër toog pour doomam nekk en paix ak tranquillité. Petit mi ngi nii di ma dégg, moo ma gën a xam. Fii ma dëkk nii tey, Petit ñëw na fi nekk ak man ay un mois, yaayam di dem ay tournée di liggéey.
Dëgg la.
Boobu Amina ngi nekk Amina si digg dooleem. Amina, est-ce que xam nga ne dama doon génn man dem boîte, bàyyi ko ak Petit Laye si kër gi? Amina musul teg tànkam. Xam nga fan moo doon doxantoom? Petit fan la daan dem? Te bu fa demee jaay fa lu mu gàtt gàtt 500 euros, daa doon nekk sama kër ba ñibbi. Billaahi wal kitaabi, waxuma pour fii de, parce que Petit Laye xam na bu baax nan laa mel Italie. Mais gis nga sama kër, yaayam dafa doon def plus de 1500 euros. Barki Alxuraan, maa ngi ci biir kër gi ba tey. Amina du dox waxtu julli du ko raw. Gis nga Rox, dama lay wax, Amina, xool ko si man rek nga dëpp ko. Waxuma ku ma xamul de. Petit Laye mii téye naa ko ay weer, yaayam di liggéey yi di ma ko bàyyil. Kër gu ma dëkk fekkee nañ fa ak tonton Talbo, moom xam na bu baax li may wax. Gis nga Amina, li ñu koy waxal dara nekkul si moom. Dara nekkul si moom.
Tata, xam nga, gis nga nit ki nga xamante ni moom sama yaay xëy na di ngeen toog ngeen dëkk un an, 2 ans, mais man mi nga xam ne ba ma juddoo ba tey maa ngi moom ñoo nekk. Man nit mënul wax si moom leneen loo xamante ni man mënu ma ko wax si moom. Ki nga xamante ni ñu ngi naan toppatoowul yaay, man sama maam Palm Beach hotel bii Saly, bu dee xaw ma nag, parce que man Sénégal du li ma fi nekk bëriwul, mais bu dee Palm Beach mi ngi am Sénégal ba tey bi nekk Saly, soo leen demee ngeen laajte, dinañ la wax foofu lépp. Sama maam fa la deewee, fa la seddee guy bu Mbuur. Ba mu demee ba feebar, sama yaay dem si docteur bu nekk, ñu ne ko léegi kii dafa war a reposer wu, Palm Beach la ko yóbbu ba keroog muy gaañu. Jour bi muy gaañu, man sama yaay mi ngi ko fekk Bercy Youssou Ndour, du ma ko fàtte comme démb si man maa ngi woon Italie. Sama yaay woo ma na ma sama moo gaañ, dañuy dem Sénégal patati patata. Donc kooku dafa taxaw njabootam ñëpp, waxuma la njabootam de, mais ñu nekk si mbedd yi tey bëri na ñoo xamante ni su ñu amee problème wala ñu am soxla ci saa si seen.
Seen xel si sama yaay lay njëkk a ñëw. Mu jógee dama ko naan yow da ngay jël nit yi di leen teg sama kaw wala truc comme ça, mais daf may wax carrément àdduna nii la, da ngay defal nit yi lu baax pour suba xamoo, tu vois. Mais man daf ma daan wax ni que soxor dafa am, mais tey maa ngi soog a comprendre lu tax bu ma naan soxor dafa am, parce que ku mën a jël nit koo xam ne defu la dara, def fi dara lu bon, 14 ans mi ngi taxaw si télé, taxaw ñu maquillé ko, caméra yi tiim ko, ay caméra tiim ko, caméra yi caméra, muy ñàkk di sonn ndax réewam, ndax yéen, ndax bëggal leen. Ah, tabaski jot mu war a toog ak njabootam, rey xar xappe ak njabootam, mu xañ njabootam loolu pour ñëw taxaw si kanamu caméra yi pour bëggal leen, xañ loolu yëpp njabootam. Tey ngeen mën a retourné waat di ko teg ay stress yu mel nii, di ko sosal, di teg lii. Non, en fait Sénégal man mënuma comprendre quoi. Man mi juddu barki dem maa mënul comprendre réew mi man. C'est compliqué, c'est très compliqué.
Wallaay.
Petit, demal nga tëdd nga nelaw, sa yaay deful lu bon, waxu ko.
Non, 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 su defoon lu bon.
Deful lu bon, waxu ko. Yow xam nga, man xam naa. Man dama dëkk ak sa yaay moo tax ma ñëw fii.
Sénégal du dëkk
Man duma fi nekk di seedeel kenn. Dama dëkk ak sa yaay moo tax ma ñëw di wax.
Wax dëgg fa neex Yàlla te daal maa ngi nii, tu vois. Man xam naa sax su ma génnee léegi dina ma wax lu nekk parce que daf may tere ma yéeg si live, mais man je suis fier d'elle, tu vois. Man aw ma benn kii, man fu ma neex laay doxantu parce que xam naa ne du ma dox fee ñu ne ma ba ñu ne ma kaay sa yaay moo fi def lii, ndax xam naa sama yaay, xam naa bu baax ki ma jur. Donc bu dee na ngeen di wax, dimbali leen ko moom. Ñun moom mënoo leen ñu teg stress ndax ñun xam nañ ko ñu jur, mais
Ndeysaan, woo nañ ko.
Moo may woo nii.
Wala vrai dañ laa bani.
Merci beaucoup, maa ngi génn, moom moo may woo nii. Merci beaucoup.
Kontaan nañ Petit Laay, merci beaucoup. Waaye le vrai nga ne yow dañ laa bannir. Ay yow le vrai dañ koo bannir sama waa ji. Le vrai ku ñëw leen ngeen abonné, dañ koo bannir. Tubaarikàlla, le vrai dañ koo bannir. Tubaarikàlla.
Rox.
Waa princesse doomu avocat bi sama waa ji. Dem leen ngeen Maa la raw.
Rox, namm naa la. Rox. Bilaay Sama xol dafa sot.
Dëgg la.
Sama xol dafa sot parce que gis nga 2016 ba léegi Amina bu ñëwee Bergamo man maa ko fi indi. Barki alxuraan, Bergamo heure bu fi tegee tànkam maa ngi moom ñooy bokk benn lal bu ñuy fanaan. Wallahi hazimi billahi, bu dee Amina mës na sol yére sama kër lu dul dem aéroport liggéeyi, dem Amérique wala fekk fa Youssou Ndour wala France wala dara, billahi mës naa jóg di dem man ay soirée ay affaires yi sax danaan ma yii man xajuma ci yooyu, bu ma demee déjà damay sonn. Billahi xam nga fan mooy doxantukaayam? Centre commercial. Te bu demee xaalis bu mu yor mën na la ko jaayal. Heure bu musoon ñëw sama kër, xoolal, billahi sama poche duma si laal benn dërëm, damay wax te Yàlla tax. Te noonu la mel, day toog day yónnee. Man dama daan dem Western sa ba sama monnaie bu foofee MoneyGram bu foofu feesee ma dem MoneyGram, fu nekk laa doon dem muy yónnee ay mbokkam. Amina man xaw ma ko sax ak far, barki alxuraan, nekk naa ak moom 2016 ba tey. Amina xam naa ko xam boo xam ne musuma présenté far, xanaa musay ma yëg ko, loolu laa ci am. Damay wax te Yàlla tax, nit ñi nañuy waxal nit luñ ko xamal.
Waaw, léegi nag
Amina daw njaboot. Gis nga doomam bi Petit Laay, doomam bi Petit Laay, ah wallahi dafa sacrifier lu bari pour téye doomam, toog jël ay këram, fu mu dem dafay jël kër, samp kër, dëkk. Loolu lay def si boppam, mais nit ñi ci boppam daal lu Yàlla xam doy na. Waaye à part ça, yaa mën a jaay greffage bu baax te mën a yónnee paquet bu baax te poté. Junior Mbay may ma ma wax.
Mu ngi noonu. Léegi nag le vrai dañ koo bannir, dem leen ngeen ko abonné waat. Tubaarikàlla, le vrai suñu waa ji, xam nga tubaarikàlla nee naa mbaa Fanta Mbub signalé wu ko. Dem leen ngeen abonné waat kontam bu bees baa ngi nii. Léegi su ma jógee foofu damay rafetlu benn acte boo xam ne dama koo romb rek, muy affaire bu rafet boo xamante ne mi yaa gise laa romb muy live, doom ji mu naan ko dangaa niroog sa papa, doom ji di bañ, mu naan ko tu ressembles à ton père. Foofu benn message la boo xam ne comprendre leen ko. Léegi damay ñëw ma décortiquer leen. Gis ngeen man képp ku def lu juste dama koy apprécier, man soxor nekkul ci man. Foofu dafa am message boo xam ne da koo lancé te peut-être yéen comprendre leen. Daf leen a bëgg a wan ne leen même boo amee nit problème, loo ko jàppal jàppal, kenn du dugal xale ci xuloo.
Mu ngi leen di bëgg a wan ne leen moom li mu jote ak exam dugalu ci xale bi. Parce que xam nga lu tax? Am na ñoo xam ne bu ñu jotee ak seen jëkkër dañ ciy jël seen doom yi di leen xeexee, wala seen jëkkër bëgg a gis seen doom ñu ne ko non, doo xeex seen doom. Eh, les enfants, ça n'a rien à voir ci yow xuloo bi nga xuloog sa jëkkër wala yow ki nga am ak doom. Même loo leen jote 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 jote, entre bi ngeen war a gisee ak xale bi, mel leen ni sax ku nekk ci jàmm. Message boobu la lancé, da leen a bëgg a wan ne moom li mu joteeg moom, moom la ko joteel, mais boolewu ci doomam. Parce que doomam, parce que xale, doom dafa soxla yaay, soxla papa. Kon nag ñi nga xamante ne dañuy joteeg seen jëkkër wala ñu jote seen kii ba pare disparaître ak xale yi, wala seen jëkkër bu bëggee gis doomam ñu naan ko doo gis xale bi, xale bi suur na la, arrêté leen ko. Non, non, bàyyi leen xale yi ngeen dugal ci xuloo yi, parce que xale yoonam nekkul ci xuloo. Loo mën a joteeg sa jëkkër, moom am na droit chaque 2 semaines bu bëggee gis doomam nga wan ko doomam. Bu ñëwee pour seet si doomam, am na droit ñëw dugg ci kër gi seet si doomam, nga may ko benn une heure de temps, 2 heures de temps. Wala bu fekkee yow wóolu woo dafa agressif wala da doon dóor, am ngeen fu ngeen war a mën a daje parc, nga jox ko doomam, dans 2 heures de temps nga ñëw nga récupérer waat sa doom. Moom dafa lancé message bu garaaw, dafa am message bu mu lancé boo xam ne peut-être nit ñi comprendre ñu ko, mais man affaire bi damaa touché parce que man noonu laa mel. Man samay doom duma leen jël di leen xeexe samay doom, parce que doom dafa soxla papa, dafa soxla yaay. Papa lu mu bon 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 bon, papa la. Papa buy naan sàngara sax di tëdd ci mbedd yi, papa la. Kon nag xale yi ngeen di jël di leen xeexe, arrêté leen ko. Message boobu la leen lancé, te loolu tam Mia ñu ngi koy rafetlu, lu rafet la. Elle est très intelligent parce que démb moom man affaire bi damaa jàpp.
Lu rafet la moom. Waxal na mère célibataire yëpp moom.
Waaw, lancé na mère célibataire yi nga xam ne dañoo sëy ak nit ba pare am ak moom ay doom, kooku du bëgg a gis ay doomam, ñu koy xeexe naan ko doo gis sa doom ak genre truc yooyu.
Franchement.
Loolu amul. Nit ki loo mën a joteeg moom, xale dafa soxla papa, soxla yaay. Bu bëggee gis ay doomam, jox ko doomam. Bu bëggee ne damaa namm sama doom, nee ko yónnee ko photo sama doom, nga ne ko ok, joxante rendez-vous, am sa doom a ngi nii, su paree mu indil la ko.
Vraiment.
Kon nag chapeau à toi, ñu continuer.
Waaw, loolu moom lu rafet la moom. Message pour ñun mère célibataire yëpp.
Rox.
Parce que xale dafa soxla yaay, soxla papa, du yaay kese la xale am.
Dëgg la.
Te loolu day jàppale xale bi, parce que xale buy gis ñaari, comment dirais, ñaari géniteurs yam yëpp, ñaari parents yëpp, loolu dafay am lu muy def ci moom. Mais xale bu yaroo ak benn kii kese, chaque jour c'est plus difficile pour moom, waaw.
Merci ma princesse d'amour, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Vide dressing, ubbi sa micro, yàgg nga fi, ñëwal.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Rox, di leen jaajëfal.
Chérie, ça va, yaa ngi si jàmm? Waaw.
Ça va bien. Rox, man la Tabara bu Saneex, Saneex Bongo, jabaru Bongo man bi. Amina Poté, musuma dugg ci live, c'est la première fois may wax ci live. Amina Poté dafa nekk nit ku baax, jël yaayam bi mu feebaree dugal ko clinique faj ko. Bi mu demee ba xam ne mënalu munu ci dara, da koo jël yóbbu hôtel bàyyi ko mu tëdd, comme ni ko doomam waxee. Amina Poté nekk nit ku baax, nit bu am problème tey, man génnee na ma ci situation wu kaso, génnee na sama jëkkër ci situation bu ne. Amina Poté ku am problème Dakar faj na ko. Xanaa lu mu yëgul, barki Demba Ndiaye la wéeba mujjee dugg sama téléphone ci turandoom. Fàttewul kenn, fàttewul démb, nit ku baax. Sama jëkkër bu ko nit ñi xamee teg ko place ci dëkk bi, moo ko xam, moo ko xam.
Chérie, da nga am bruit de.
Waaye nit ku baax, nit ku bare valeur, nit ku maandu, mën a téye boppam, mën a sàmm njabootam. Daal petit mbay daalam bu takkee sax mu tey mu rey ko, mën a téye njabootam, bëgg doomam, këram set. Amina Poté set na, Amina Poté baax na, Amina Poté jullite na, Amina Poté du dugg lu ci yoonam nekkul. Amina Poté ku am problème mu fajal la ko, ku jaaxle Ndakaaru boo ko wooyee mu fajal la sa problème. Yàlla may na ko sutura boobu. Une femme battante, koo xam ne xamaluñ ko dara lu ñaaw ci àddina. Bàyyi leen doomu jàmbur bi, bàyyi leen doomu jàmbur bi. Nekk na Sénégal ba jóge fi, nit dégg ko ci lu bon, kon du ngeen du dem ba Amérique.
Day tëb nga de, nga ne ko ci tëb nga de. Waaw, ku ci topp xaaral ma loolu. Balaa
Waaw.
Xaritu, namm naa la.
Ma ne ko dëgg neexul nag.
Bilaay maa raw.
LR Baa ngi noonu. Ramu, damaa bëgg nga ñoddil ma élixir bee. Élixir baa ngi noonu, tubaarikàlla. Élixir baa ngi noonu. Ramu dafa rëkk rek benn kii.
Waa Rox, doo ma dugal.
Ah yow, su ma paree woo la chéri, léegi léegi nga am ci Mercedes élixir baa ngi nii de. Sama waajaa ngi nii.
Waa dugal ma ma Boole ko kii bi xar matt bi.
Yow amul problème, su ma paree woo la, woo leen ma ci numéro bi.
À partir de fin du mois bi si kër gi laay liggéeyee.
Waa jeex na.
Incha allah.
Élixir baa ngi nii, yéen ñi bëgg élixir bi, gis nga élixir baa ngi nii.
Parce que xale bi man kese maa nekk ak moom moo tax.
Contacté leen la Ramu mu jaay leen ci élixir bi. Ramu am na ko élixir bi. Bu ngeen ma woowee tamit, Ramu tam ci groupe bi la bokk, benn la rek. Damaa bëgg Ramu balaa un mois mu nekk ménager, balaa 2 semaines. Dëgg neexu.
Lay la lu.
Parfum yaa ngi nii de.
Yi xeetu bagage yu rafet yu baax.
Mu ngi nii. Léegi dinañ live spécial ci LR bi, dañoo ñëwoon rek pour waa. Léegi man la vrai laa bëgg a xam kan moo bannir kontam bi.
Waaw, man la vrai, man mooy sama problème bi.
Le vrai photo bi rek mën naa bañ a
Photo bi moo ko bannir.
Ah yàlla baax na nag.
Dañ ko dañ ko yàq Ndeysaan.
Photo bee banu. Léegi nag yéen ñi bëgg a participer,
Dañ ko yàq.
Anam gu duuf gi.
Connecté leen, ngeen jël sama numéro, ma dugal leen tubaarikàlla ci yëf yi. LR tàqale leen ak jël taxi, comme man ni ma tàqale ak jël taxi. 15 jours LR mu tàqale ma ak jël taxi. Xanaa léegi nag dëkk bi yëngu na. Waaye prince, xanaa yëgoo yow sama oto bi.
Ah yow Rox, man gis koo tax tey ma ñëw ci live bi. Rox, man temps yëpp tubaab bi damaa naj. Su ma wàccee bëgg lijjanti booy bi.
Su ma koy jëli incha allah loolu noonu direct lay doon.
Yow damaa bëgg nga dugal ma.
Surprise.
Rox, man tamit bëgg naa changer sama kalando bi daa sonn.
Waaw, mu ngi noonu. Seydina Mouhamed, 15 jours oto bu ne mut ci man.
Dugal ma Rox.
LR.
Billaahi boo ma dugalee damay liggéey.
Waa jeex na, mu ngi noonu, amul problème. Léegi nag Kon
Dugal ma. Dugal ma, damay samp live ndax bu ma liggéeyee sama liggéey normal ba pare samp live, du ma génnee sama kanam mais dinaa jaay. Mais célibataire la te fakir la bëgg naa am xaalis, bëgg naa am oto.
Mu ngi noonu, jeex na nag. Léegi nag kon Gulugulu, ñëwal nga siif sama waa ji, yàgg nga fi te boobu ba tey waxoo. Ñëwal nga siif ak Mboodu Mboolu. Man dama koy teg ndax man damay bëgg di live, man di ko séen. Mboolu sama waa ji lalal basang waa Waly Seck da koo invité la set Invité d'honneur Paris.
Waa dégg nga loolu. Waaw, sifal foofu rek.
Gagal gagal.
Sifal foofu, sifal foofu, sifal foofu.
Gagal, Waly Seck da koo invité d'honneur.
Waa xan Rox nag xanaa le 7 dinañ def retrouvaille nag.
Waa le 7 dinañ def retrouvaille parce que lalal basang bi ku ne xam na ne dafa génnaat te tubaarikàlla moom mii moom moo ko wayoon ay yëfam la.
Te Tim Rox dañ koy topp, Tim Rox dañ koy topp Adidas Arena.
Waaw.
Xale yi pare leen ñu fekk ji xaritu ak kii lalal ñooy borom Paris.
Mu ngi noonu.
Dañoo war a rëkk dëkk bi de le 7 décembre moom Paris daa war a